Damaa bëgg nga jàppale ma si combat bi, jëndal ma si ay billets. Combat bi sa combat la, sama lépp nga, maa lay woo si combat maa dere géral ma loolu. Kii su ma ko joxee maa dere sax muy yeew.
Combat bi ci topp Aliou Fat Fat moo koy bëre ak Baye Mandiaye jéeri ngoone mi ci ndaat dugalal ma leen. Aliou Fat Fat Baye Mandiaye aca bu gaaw waay. Macha Allah, combat bu am solo mbokk yi, mooy doon combat spécial bi ci bis bi nga xamante ni mooy am le 6 juillet. Ñoom ñaar ñëpp di ñaar ñoo xam kenn dootu leen présenté ci làmb. Yaakaar naa ni xareñ moo waral ñuy bëre combat spécial ci bis bi. Baye Mandiaye, Aliou Fat Fat, bismillah. Acca Aliou, non yaa mujjee ñëw, dangaa tardé. Nuyoo.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér ba mu fekkee sama njëriñ ci barke Seydina Mohamed. Sam papa yàlla na ko
Abal ma beneen micro bi. Waaw.
Sam papa yàlla na ko Yàlla xaaree aljana. Sam papa ak ami sama bàjjan, sama combat yee jàll yëpp moo ma daan toggal añ bii du ko fi fekk. Dina ma wéetal trop, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais maman mi ngi fi.
Nuyoo.
Xam nga di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Kaay jege si tuuti. Waaw.
Malick Ndiol bi ma àndal, Ama bu Gunaas, xam nga, ak Xaadim bu chauffeur bi ma indi quoi.
Aja. Wooteeguñu, nuyoo la rek.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant si ñaari waajur, ñu naan jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Modou Mbaye di lancer benn appel, di jégalu tamit si tardement bi, ndax tey ba may génn mbooloo bu bëree ma topp, kenn naa génn Malika, waaw, mbooloo bu ma topp. Waaw, di ñaanal booy nag, yal na leen Yàlla defal jàmm, ndax mbooloo bi xaaj bi si yoon ma lañ nekk, ndax waa LG ñoo leen arrêté.
Kaay.
Waaw, di ñaan waa LG tamit wax xama ñu bàyyi booy yi, ñu jéggal leen te Yàlla tax, man maa ko ñaan quoi, waaw.
Baye Mandiaye changé nga de.
Modou, waaw, làmb la rek, ñu dañuy liggéey quoi. Te man liggéeyu ma ngir làmb bi quoi. Waaw, damay liggéey ngir lu nekk sama kanam rek, incha Allah.
Mais xam nga adversaire ba xam bàyyi nga xel adversaire ah luy bëreeg moom.
Non, moom champion la, mbër la. Waaw, mais man moo man bandi laa ci géew de, waga laa dëmm laa ci géew.
Ya.
Waaw, bàyyi bandi yee ngi bandi moom kenn ko ñëw doon teg si kanam Fat Fat, non. Waaw, bàyyi bandi yee ngi taxaw.
Kuy diriger combat bi jegante leen kaay leen nii, yéen ñaar yéenay waxtaan kaay.
Modou Mbaye, waxoon naa la ko Casamance. Modou Mbaye, waxoon naa la ko Casamance, lépp luy xew si làmb ji bu soobee Yàlla maa koy def.
Ya.
Waaw, sëñ Fallou rek ba ñu yegg sax jàmm yàggatu. Modou, ay wax man moom indiwuma fi quoi, bu ma la waxee dëgg. Waaw, dama ñëw pour gars yi gis ma, waa CNG xam ne Baye Mandiaye ñëw na. Wax naa, jaay naa làmb, def naa lépp.
Si wax nga dëkk da ngaa wax a wax a wax a wax a wax xam la.
Xam nga saa la moo des Modou, jëf ah du jëf moo des. Yàggatul man dafa affaire daa war a gaaw sax, dafa yéex quoi. Fi dimanche ñëw bi si topp dafa yéex ci man.
Loo bëgg a wane? Loo bëgg a wane?
Moo damaa màgg ci lépp.
Bu gaawee nga gaaw say jooy de.
Bu géew boobu dama ko mën guddi yi ñu toll.
Ah.
Bu gaawee nga gis say jooy. Baye Mandiaye, yow doo jàmbaare. Waaw, lépp luy xew sa làmb ji bu soobee Yàlla maa koy def. Xam nga laay ñaan Baye Mandiaye si bis baa si kàttanu suñu borom, wax ji ngay wax na nga dëggal sa bopp taxaw bëre.
Nagu ah Modou, yow man moom xam nga man bandi laa, man mënu ma wax ci ay mbooloo gars yi toog nii.
Baye Mandiaye.
Mais man bu ñu wéetee rek ku ne xam nga.
Ah.
Waaw, coo jubul.
Ah, tey nangu woo wax.
Waaw, sëñ Fallou.
Day am xeex wala du am xeex?
Man lépp laay def. Modou, Yàlla baax na, sëñ Fallou rek.
Day gaaw.
Sëñ Fallou rek bañ yegg si ak jàmm.
Ku njëkk a dóor yow?
Sëñ Fallou bañ yegg si moom.
Modou Mbaye, kii du ma bëreeg moom de.
Saay daa mel ni dalaa mere.
Modou Mbaye, kii du ma bëreeg moom, xam nga du ma bëreeg moom, may jàkkaaroog moom noq duma ko.
Waaw waaw waaw, duma waaw duma waaw.
Damay jàkkaaroog moom duma ko, duma ko, xam nga luy duma?
Waaw.
Duma ko comme xale.
Ah, Mandiaye.
May naa ko loolu, na ma duba ma daan ko, amul benn problème. Dóor ma dem, ray ma sax, coo jubul.
Ah.
Waaw, baax na. Yow Baye Mandiaye doo daan kenn. Wax ju bëri bi, waaw, wax bu jër bi jëru ko, yàggatul, le 6 ñëw na ba pare.
Ba tey yaay wax de, naam, wax ju bëri jaru ko yow ba nii yow.
Wax bu bëri bi jëru ko, le 6 ñëw na ba pare. Waaw, daanoon naa la, dinaa la daanaat.
Waaw, yow danga maa yenu ba si kaw dóobu si, danga maa damm sax, daanoo ma rek yam si, daanoo ma yem si, daanoo ma yem si.
Waaw, daanoon naa la, dinaa la daanaat, na nga xam, na nga dégg, waaw, mooy loolu, nga bàyyi xel.
Non, danga maa yenu ba si kaw dóobu suuf, nangul naa ko, am ko.
Dama laa daan ba teppi la. Baye Mandiaye, maa la ëpp doole 100 000 yoon.
Léegi
Dëgg la, yaa ma ko doole.
Waaw, baax na.
yaay dem.
Man maay dem Modou Mbaye, du mu ko xaar.
Ah, kon day ñëw de.
Aliou Fafal jeexal na wax. Waaw.
Modou, Kii di wax ak moom indiwu ma fi quoi. Moo kii ay
Moom nga war a waxal de, moom nga war a waxal nag.
C'est que man CNG ñoom fii damay bañ ñu ne bàyyam yaa ñëwul signature.
Ah, dangay bañ ñu dagg.
Waaw, du moom quoi.
Ok, waaw, wooteel.
Waaw Modou, voilà rek damay wax, dama bëgg nga jàpp si rek. Saliou Fall ñu ngi koy woo si combat bi quoi. Yow ñoo defandoo lépp, xale nga comme ñun. Ñun man gis nga dèjà nii rek 10 bologu bee lañ jël gum, ñoom buñ ci tegoon loxo rek man day demee neneen quoi. Abdou Salam Mbaye, yow moom dañ lay delloo njukkal, say fukki dërëm ak say juróom yaa ngi koy bokk ak waa guy gi ñëpp. Yow moom même boo ñu jàppalewul sax, jàpp nañu yaa ngi ñuy jàppale ba tey, parce que yaa nga sonn ci zone su guy gi quoi. Yow jàmbaar nga. Di woo waa guy gi, njett mbaar moom sa réew, gunaas bëy di xam nga papa bu nekk Samet, papa ak bu xees, maa ngi leen di ñaanal suñu borom ak waa Samet yëpp. Di wax yow del ñaanal bébé Talfa ak sawaay, de leen ñaanal yëpp, sa koñ lañ dëkk.
Mënoo maa jaxasee ñoom.
Waa di woo ñëpp nag, waa même ma yeggale rek, di woo ñëpp, di woo àdduna ñëpp, di wax doo may ma yeggala jàpp si rek. Di woo sama waa koñ, di woo jéeri ngoone yi maaloobe Samba kulumit seng ndaat ma faali ko mandaama tër bi. Di woo waa Diofior, Diofior maa ngi leen di woo baax, dum borom Diofior ak kii Badou, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo tamit képp ku may ñaanal ak kii borom Touba, borom Touba Baye Fall, maa ngi koy woo. Di woo Pape Sow ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo képp ki nga xam da ngay jàppale Baye Mandiaye moo taxawal Modou jàpp si Maa ngi woo tamit waa Thiaroye 44, maa ngi leen di woo bu baax.
Non, day gaaw ci temps bi may.
Di woo waa Géejawaay ñëpp, ah kii Grand Lirou Diane ak ñëpp 100% Géejawaay bi, bàyyi ma kenn. Maa ngi woo ñëpp, na ñëpp ñëw incha allah le 6 ñu feesal stade bi dell jàppale, parce que kii boo ko bokkoo la moog général Malika, te man sama tribune xam nga dama ko war a duy kaw ba suuf. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jënd bee yëpp incha allah. Kii moom man ak moom bu arbitre sifflé bu taxawee duñ def 5 secondes lamb ji jeex incha allah.
Wooteel.
Waaw Modou Mbaye, comme ni ko waxee rek, waaw maa ngi sant ñëpp, di ñaanal sama mag Général ba Malika, yaa na ko suñu borom sigil tamay ko ndam quoi, ak ta Lac Rose, Lac Rose mu fi jógee, maa ngi koy ñaanal ndam. Di ñaanal sama booy yi nekk ci biti ak sama booy yi nekk koñ ba ak nekk si yom yi, maa leen di ñaanal jàmm, dara bañ leen a dal. Di ñaanal nag képp képp ki jàppale Aliou Fafa rek, maa lay woo yëmbal Malika, waa yëmbal Malika.
Liste bi gindoo liste.
Ah kay waaw, bind naa ko.
Non, léegi ñëwal.
Waa yëmbal, waa yëmbal.
Ci yoon bi.
Ah.
Papa Ndiaye maa ngi koy masaw bu baax ak booy Angers yi, booy da leen dañoo mujj def soog dëpp.
Oh déet waay.
Waaw booy Papa Ndiaye maa ngi lay masaw ak booy yu ma àndaloon yëpp yëpp yëpp, maa ngi leen di masaw.
Massa, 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 ñu ngi leen di masaw.
dégg nga? Waaw di ñaanal càndum, yàlla na ko yàlla defal ndam, sama grand la, sama mag la, ak bu xees doomu Géejawaay la, yéen ñëpp ak mburu Gee Balla Gaye dëgg ñëpp ñu ngi leen di ñaan. Ñaabu ndaw, ñaabu ndaw.
Jaajëf, waaw.
Ma loolu ñoo ànd contact def lépp, ñaabu ndaw, ñaabu ndaw ñoo moo ñoo ànd contact, ñaabu ndaw am pare ga jëli ko rek ñëw jox ma ma jeegal incha allah.
Waaw Modou Mbaye di wax ne moom mënu maa jaxasee bébé Talfa ak Ada Fass, ñooñu samay rakk lañ.
Dëgg la, yéen a bokk Dëgg la.
Waaw di leen ñaanal yal na leen suñu borom taxawu bañ génn, moom yoonam nekku si.
Yoonam nekku si.
Bu ma neexoon ma dugg si biir famam ndax jubóowut ak ay famam.
Yoonam nekku si.
Waaw ndax dugguma si.
Waaw.
Waaw di ñaanal tamit waa yëmbal Malika, Kër Massar, Boune, benn barak, di leen woo sa làmb ji quoi, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp sa làmb ji.
Liste bi. Ñu dem.
Waaw.
Aliou Fatfa nee na mi ngi woo Souley Aaj, nee na mi ngi woo Grand Khalifa Abdoul Li Baye Youssou borom États-Unis, mi ngi woo Bamba borom États-Unis, Maam Faali Fall mi ngi woo Daare Amdi, mi ngi woo Baba Ñang, mi ngi woo Omar Diawo, mi ngi woo waa sama waa écurie waa Malika mbooloo yëpp, sama coach Mbel, sama fans club yëpp mi ngi moom fans club am mi ngi leen di woo, Bamba M3 mi ngi koy woo, nee na mi ngi woo waa Càkko waa lan waa Caxo Diofior.
waa Diofior waaw.
Waa Petite Côte bi.
Waa Petite Waa Jilaas,
Nee na mi ngi woo waa Jilaas, Père Birane saltige bu mag bi, nee na mi ngi koy woo waa Fatick, ñaaxaar bi yëpp mi ngi leen di woo, mi ngi woo waa Fouta, Añam ak waa mafia.
Añam Mafia
waa rond-point mafia.
Waa rond-point ba waaw.
Jakataay.
Grand Jakarta Bamba.
waaw. Doy na, doy na, Doy na, doy na.
Bamba Jakarta waaw. Li ma la di ñaanal grand ji bi sama open presse bi le 30 daanaka lépp lu si sécurité gi yëpp daanaka jël na ko, lépp noppi na. Di si woo ñëpp ñu ñëw teew si waa Yëmbal, Kër Massar, Malika, Boune, Mbedd Fass, bàyyiwuma fenn. Di ñaanal sama mbër yi am combat, ku si mel ni ay Diop 2, yaa na ko suñu borom sigil tam may ko ndam. Ku si mel ni ay Bouba dañoo am combat, yaa na leen yàlla taxawu. Mbër yi fa am combat yëpp, ay boy Malika, ba ma limee damay jum, ñoom ñëpp yaa na leen suñu borom sigil. Sama mag laa ànd ak boy Tukulóor moom ci biti, moom ak Jamzo, maa leen di ñaanal jàmm. Waaw.
Jaajëf.
Adama Dieng maa ngi lay woo ci combat bi ah, ak Abdou bu moom si réew ak waa Darkase ñëpp tamit aussi.
Merci.
Merci.
Kontaan nañ ci ñoom ñaar ñëpp. Le 6 juillet incha allah, que le meilleur gagne. Mbokk yi, Papa Ndiaye da mbuuba ngi fi, Nabou yaa daana ngi fi. Papa Ndiaye, 5 minutes nga may dóoral.